Li ñuy woowe mbëkk mi te muy doomu réew mi dogu ci tukki bu metti boo xam ne seeni gët fenn rek lañ ko teg, te mooy yegg Europe. Loolee tàmbali waat na ak doole ci fan yi ñu toll. Waral njiitu Pastef, président Ousmane Sonko, solati dàllam dem ba quai de pêche bu Ouakam, may nopp bu baax mool yam fa fekk, waaye tamit sottante ak ñoom ay xalaat, ndax lii di mbëkk mi jur na tey njàqare ak naqar, ñi ci ñàkk seen bakkan bari lool, te bés bu ne muy gën a yokk.
Actuellement lii xew ba mool yi di dem.
Waaw.
Mbëkk mi. Bu ma amee projet tey tey tey, réew mi bu changé wul dañuy dem. Tabaski ba léegi nii, est-ce que defuma trois pes?
Tabaski ba léegi.
Ba léegi, parce que géej gi moo amul jën. Nga sama gaa yaa ngi gis nga di door a ñëw. Yaa gis.
Dañuy doog a jóge géej.
Dañuy door a jóge géej. Boo xoolee gaal gi, xam naa doo si fekk dara, buñ la rawee doo gëm.
Waay, kañ la ñu dem ci
Ñu ngi nii si suba ba léegi lañ dem. Leer na ma ne boo demee essence ak da leen di téye. Ay réalité laa lay wax, boo ñëwee boo xefee doo fekk dara, gis nga.
Gars yi, ana jën bi? Naa ci bind naa ci téere sax, bind naa ko ci. Mais xeex bi pour mu sotti, il faut que ñi war a xeex yëpp xeexandoo. Waaw.
Incha Allah. Même si géej gi ñu ngi yuuxu, ku nekk a yor sa gémmiñ di wax. Te bu lan moo ñu mën a téye ba duñ dem géej, ba duñ jël bateau yi dem Barcelone wala ñu dem feneen? Fii day mën a baax, ñun ñu toog fii. Fii bu baaxul ñu dem si yoon.
Dem bi moom laa d'accordul.
Waaw.
Parce que ala kulli xaal, ku am métier am, yow am nga sa métier.
Waaw.
Xam nga métier gi nag, bu tey soo demoon Europe, du métier boobu nga fay defi. Da ngay dem nekk ci mbedd mi, ambulant di jaay, ñu lay dàq, amoo papier, yu demee noonu. Le lii coow li dëgg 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 mooy ñun ñëpp di sénégalais, kenn ëppalewu fi kenn. Naka la ñu mën a sàgganee ba lenn ci sénégalais yi am sañ-sañu ñoom jël lu ñu bokk ñun ñëpp, muy géej gi, jaay ko?
Waaw.
Ñun ñëpp ñu toog di ko seetaan. Donc balaa ñuy daw dëkk bi di dem, nañu toog xeex loolu.
Waaw.
Parce que fii lañ ko mën a xeexee.
Incha Allah.
Est-ce que comprendre fi ma bëgg a
À condition ñu am ñu partenaires yi ñu jàppale ñu xeex ko.
Waaw, non.
Parce que tey président, man doguma la, usine de dessalement bi fii la war a nekk à Ouakam, à côté.
Waaw.
Boo tourné si benn zone de production, zone boo xam ne c'est déjà réglementé, amoon programme ba pare, ñun ñu ko nar a imposer def ko fi, am moo am ay impact, mënuñu si dara, amuñu fi ñu ko jooyee Sénégal. Usine de dessalement, ñun amuñu problème ndox, xoolal lii teen la, ñun buñ gasee sax am ndox. Ñun nañu imposer benn affaire, boo waxee ñu ne c'est l'état.
Leen ndox mu kii la, ndox.
Ndox la, ndox bu lewet la.
Léegi man li ma bëgg a laaj, mais ñiy dem gaal yi, ñiy dem, ñi ci ëpp duñu mool. Waaw.
Actuellement mool yi seen wàllu boppam, ñoom ñooy quitté fii pour dem.
Kon ñu ba accident bi am barki dem, ñëpp ay mool lañ.
Ma ñi si ëpp mën nga ne ay mool lañ, ñi si ëpp ay mool lañ, parce que actuellement nii mool yi mënatuñ am dara si géej gi, parce que licence de pêche yi ñu jox lii, parce que ni waxee nañ ko, bateau baa xamante ne bateau chinois lay nekk, mais bu ñëw day am turu sénégalais wala dara. Nga jàppee ne ab sénégalais moo ko moom, alors que chinois bee ko moom.
Wala xam nañ ci.
Wala mu nekk ab gambien wala leen ñëw si côté sénégalais.
Loolu bind naa ci sama livre.
Loolu moo tax léegi mool yi nekk fii nii, amuloo dara, tu es obligé que boo gisee gaal da ngay dem Barça wala Barça, comme ni ñu koy waxee, parce que dëkk bi tamit benn instant toog fii nii.
Dem bi nag moom, sëñ bi, kooku moom doo ci mës a ànd ak kenn. Soo fi woote woon place de l'Obélisque manifestation, yow xam naa ne mosoo fa ñëw. Fii ngay toog di seetaan télé ne bon, suñu yoon new ci, ñoom affaire pétrole la ñuy wax, affaire gaz, man sama yoon new ci géej gi. Keneen def noonu, keneen def noonu. Tant que ñi ngi ci loolu nag, ñoom dañuy continuer toog di def li ñu lu leen neex, di jël ay milliards damm seeni poche, ñoom ak seeni jaboot. Ñun ñu toog di tumuranke ci suuf ba pare naan dañuy dem Europe. Mais Europe attanatul nit ñi sax. Europe ci boppam moo amatul liggéey bu mu jox nit. Europe ci boppam mi ngi en crise. Donc loolu tam soo gisee ñu leen d'accord ñu, foofu la ñuy waxee. Yow fi la Yàlla tànnal muy sa réew, sa combat foofu la, foofu nga am obligation defar ba mu baax. Moom li mu wax d'accord naa ci, mooy nit ñi dañoo am déception, amaat ko. Amoon nañ fi yaakaar. Kii fi toog tey, nit ñi dañoo mën yaakaar.
Baax.
Xeex fii place de l'Obélisque, mu am sax ay bakkanu ci rot. Ñu ñëw mu yées li fi newoon. Mais gis nga àdduna, Fii léegi dajuñu li ñu soxla rek, waruñoo décourager.
Si, c'est normal.
Parce que amuñu choix bi, c'est-à-dire du pour ñun, suñuy doom ak suñuy sët la. Boo xeexee xeex xeex ba dindi fi loo yaakaaroon ni baaxul, teg fi leneen, gis ni ndekete du noonu, da ngay reprendre xeex ba. Parce que loolu yëpp Yàlla dafa am lu mu ñu bëgg woon. Li baax mi ngi fi, dinañ ci jot, mais dafa am ay expérience yu ñu war a jaar. Mais doone def nañ ko benn yoon doxul, ñaari yoon am nañ déception, dañuy bàyyi. Déedéet, boobu nga war a gën a xeexaat nag, ne ñii moomuñu réew mi. Léegi nag moom li mu wax ci communication yi dama ci ànd, mais communication bi dafa bëri fan. Man peut-être fii laay doog a ñëw, mais man dem naa fi Kayaar ñaari yoon, toog foofu ci seen mbaar bu mag bi waxtaan ak mool yi. Mbuur, tefesu Mbuur bi, dem naa fa ñetti yoon, toog ak mool yi waxtaan ak ñoom. Ndar, Guet Ndar, dem naa fa, demaat fa, toog ñoom. Y a même pas 8 mois dama dem Ndar def fa conférence bu mag a mag a mag ci mbirum napp gi kese, licence de pêche yi ngeen di wax, ah sénégalisation bateau yi ma wax ko ci, non respect réglementation internationale bi ñu signé pour jën gi di mun a juraat, di mun a noppalu, ak caas yi ñuy utiliser, bateau usines yi, caas yi ñuy utiliser jël jën gi, lépp dama ko wax foofu. Wax fa problème mu bël bi nga xam ne mi ngi rey tey ay mool yu dul jeex. Ñu wax ci, wax ci, wax ci, mais munoo teew fépp. Léeg-léeg soo yéen da ngeen di déglu actualité, bu dee Ousmane Sonko dafa génn wax ci napp gi, ngeen dégg ko ci actualité, ngeen ne ah, kii wax na ci napp gi. Am na ay mool yoo xam ne dañu mujj jël sama yenn partie sama conférence yi ma def ci napp gi, def ko ay audio, di ko séddale ci groupe WhatsApp yi.
INAPAS maa ngi
Waaw, INAPAS, voilà, di ko séddale ci WhatsApp yi. Am na ñu ma waroon recevoir semaine bii, mais defe naa semaine prochaine peut-être, ci fan yi lañ koy def. Waaye INAPAS yooyu la. Donc am na ay mool yoo xam ne ñi ngi jóge woon côté Mbour, fa dëkk bi nu mu tudd sax, les îles là, déplacé wu ñëw, ma recevoir leen sama siège, ñu waxtaan jifeer côté boobu, ñu waxtaan lu ma 2 heures de temps, 3 heures de temps, waxtaan ci mbirum pêche bi. Mais man li ma gëm mooy kenn ku ne da nga war a di may nopp. C'est-à-dire li problème mu Sénégal mooy nit ñi dañoo dem ba intéressé tuñu ci lii politique, parce que jàpp nañ ni politiciens yi benn lañu, ko bëgg a falu ñëw wax lu neex, patati patata.
Te pourtant du noonu.
Mais c'est-à-dire que c'est loolu, ku ko wax rek dafa mel da nga ne parce que am na lu bon ci Sénégal, kon Sénégal yëpp benn lañu. Déedéet. Yàgg yàgg réew mi ay ab politicien moo koy jiite. Comme demee noonu, nañu fexe ba ràññetle ci biir ñooñu di woote politique. Parce que yàgg na fi am ay politiciens yu baax de. Mamadou Dia baaxoon na, Cheikh Anta Diop baaxoon na, waaye dañ leen fi ne ñukk, préféré tànn ñeneen. Loolu tam suñu responsabilité la, ñun peuple bi. Donc ñi bëgg a baax ñëpp suñu da defoon bloc tey, Yàlla xam na ni ñii doy ñu leen ndékki. Waaye tant que ku nekk mi ngi naan bon jaru ko, foofu la ñu réussir nag. Réussir ñu de ñun sama genre gi, man mënuñu ma xoqatal, mënuñu ma jënd, mënuñu, amul loo xam ne seete naa leen ko. Waaye fa ñu réussir mooy fexe ba dugal ci bopp Sénégalais nii mbir mi jaru ko quoi, réew mi moom kenn mënatu ko defar, na ñëpp démissionné. Mais pourquoi ñuy démissionné? Mbay, na ngeen def?
Gars yi ñoo Seet si woon gars yi lan moo tax ñuy mbëkki quoi.
Ça va rek si jàmm. Ah, dëgër. Dëkk bi bu dëgëree di mbëkki.
Waaw, ba pare nee na buñ dem quoi.
Waaw, gisoo loolu yow?
Waaw, man gisuma loolu. Mamadou, ku mën a jël bakkanam risqué ko ci lii ma gis nii, doo toog sa biir réew mi nga risqué fi sa bakkan pour liy yàq réew mi ñu changé ko. Kon man fi may waxee mooy d'accord ma ci suñu génération, ñun ndaw ñi. Réew mu baax rek dafa am génération bu sacrifié wu xeex balaa ñuy risqué suñu bakkan fii ci géej gi, surtout nous les jeunes, surtout nous les jeunes. Ñun mënoon nañu ne ñun suñu bamba maase na, parce que ñu ngi yoroon suñu liggéey yu baax, di fay ko xaalis bu bëri, am suñu kër, am lépp. Ñun mënoon nañu noppi ne suñu yoon newu ci. Xanaa am nañ suñuy oto, kon su saako ceeb doon jar 300 000 sax nañ ko jënd, kon suñu yoon newu ci. Ou bien est-ce que da nga war a xeex pas pour ñun ñi, mais pour suñu doom ak suñu sët? Loola ñu dugal ci xeex bi, dàq nañu suñu liggéey, ñoo ngi ñuy saaga tous les jours, ñoo ngi pexe pour tëj ñu kaso, mais Sénégal moo ñu ko jaral. Kon suñu génération ñoo war a gëm ni Yàlla xam na ne billaahi wallaahi li ne fii ci Sénégal newul France. Lii c'est pas de bonne solution, te man ça me fait très mal ñu ne ay ndaw dee nañu ci géej gi, parce que dërëm boo fortaatu Sénégal moo gën 100 euros yoo fortaatu France. Man loolu laa gëm.
Parce que ñun duñ dee fii, ñu nekk seeni bureau climatisé, seen kër yi rafet yi di dund, ñun ñuy dee xiif.
Mais lii problème, gars yi saax-saax gi ñu saax-saax suñu géej gi ak jaay bi ñu ko jaay. Loolu rek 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 rek.
Xam nga man daaw.
Man rek, man démb li ma ne, wallahi azim, ku dee yax sa bàmmeel. Vers 2 heures du matin maa ngi téye sama téléphone, dugg si YouTube bi di seetaan sa benn interview boo defoon biir assemblée. Mooy bi ngay wax gars yi si projet de loi yi ñuy voté, ba bi nga expliqué am na benn gars yi bu duggoon, gars yi xamul sax lan la ñuy voté, majorité bi dugg, mu yëkki loxo rek, mu ànd si ñuy yëkki loxo, affaire demee noonu. Xam nga di ba bi nga expliqué, bi ngay wax ak président Moustapha Niasse, xam nga di leen wax seen wax, vous êtes incompétent, Sénégalais, xam nga di leen souffrir tey di boo xam nga bu ñu souffrir dinañ ko teg. Xam nga man moom franchement je estime beaucoup quoi. Xam nga système politique bi ngay teg, man franchement convaincre na ma quoi. Li laay war a suuri, bés bu la Yàlla dimbalee ba nga jël si réew, ñun la koy ñaanal Yàlla. Man élection présidentielle ba amoon suba, ma jël sama carte sànni la ko ak peut-être képp kaa xam ne maa la élif. I ko comprendre nga? Mais bés bu la ko Yàlla defee te Yàlla na la Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal mu ngi toll si yow, mu nekk lu la jig, nekk sa njiglaay.
Géej gi c'est 600 000 emplois direct ak indirect, 600 000 personnes yuy liggéey ci loolu, te ku nekk yor famille, même su dee famille bi ñetti nit la, xam nga ni kon loolu bëri na. Donc ñun xam nañu lu xew ci géej gi. Man du ma mool maa sànni caas bi may vacances ci Cap Skirring, waaye waaw, voilà, mais du ma, mais xam naa li xew ci géej gi. Politique gu pêche xam naa ko, problème yi fi nekk yëpp xam nañ ko, di li ñuy def ci suuf ak ni ñuy lekkee ay milliards. Te yéen bañ nañu ba ñun dañu ne woon lu fii ak 20 000 miles ñuy wax mooy fu sore sore ci géej gi, lu dul gaalu Sénégal, gaal pêche artisanale la wax nag de, lu dul gaalu Sénégal du fa napp. Mais problème mu Sénégal mooy li tax xeex bi di jafe mooy kenn ku ne da nga rasu toog fi nga toog, te du li ñi nit ñi duñu xam ni problème yi dañoo jokkaloo. C'est-à-dire suñu yëkkatee problème mu pétrole, gaz, zircon ak leneen ak leneen, dafa jokkaloo ak problème mu pêche bi. Bu ñu waxee problème mu suuf su ñuy joxe ci àll bi, dafa lëkkaloo ak problème pêche bi. Problème boo fi yëkkati rek dafa am lien ak beneen. Moo tax conscience citoyenne mooy ñu fexe ba citoyen bi xam ne liy defar réew mi du lu ñuy ber. Mooy bu ñu fexee ba ber nit ñi, bu ñu dalee ci kii ba pare wëlbatiku dal ci kële, te kenn mënul xeex yow dong parce que amoo doole bi. Donc affaire pêche bi liñ ci wax dañ cee wax a wax a wax a wax. Y a même pas 8 mois dem naa Ndar def fa conférence ci pêche bi kese, problème pêche bi, problème bël bi, problème avancée de la mer. Gis nga Guet Ndar ni mu mel, nit ñaa ngi toxu di dem léegi xaar Yàlla. Yooyu yëpp wax nañ ci. Mais su dee amul à la base ñoo xam ne dañ koy récupérer, réagir, mais ça sert à quoi? Jarul jël gaal, jarul truc. Suñu xeexee xeex bi fii, wallaahi di ngeen andi fii jën wàcce ko di wër kon ku ngeen koy may. Waxuma la ku ngeen koy jaay, waaye ku ngeen koy may. Te Sénégal meloon noonu. Ñun may nekk xale fii Sébikotane, dama daan ànd ak sama papa ñu dem Kayar, mais jën bi da daan bëri benn feesu bëri boo xam nit ñi duñu xam niñ ko def. 1000 francs nga am kii bu toll nii, waaw. Donc loolu moom ñun loolu la ñuy wax.
Loo wax ci Ndar rek man xam naa ko. Fa laa yaroo. Da ngay dégg? Kon li nga wax yëpp dëgg la, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fi ngay jëm nii, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu.
Amiin, amiin.
Te li ngay ñaan nii Yàlla teg la fa.
Amiin.
Bi jaay ñu nekk suñu wërsëg ñun ñëpp.
Amiin.
Dajee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Waaye nag kii moo jaay réew mi.
Waaw, moom laa xam.
Yaa ko sol, moo jaay.
Waaye ok gars yi ah.
Ah ok, jërëjëf. Sant bi naka la? Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñun ñoo dellu si di waxtaan ak yéen ci mbir moo xam ne mbir mu tiis la, mbir mu doy waar la, mbir mu métti la, mooy mbëkk mi ñu koy wax ci tubaab immigration clandestine. Laata ñu ciy sori, ñi ngi jaale ñi nga xam ne ci ay wayjur, ci ay mbokk, am nañu seeni doom yoo xam ne seen bakkan rot na ci géej gi. Def naa bu ci mujj barki démb, nee nañu lu mat 150 personnes seen bakkan rot na ci géej gi ci ab accident boo xam ne gannaaw bu ñu jëlee gaal la fas yéene woon dem tugal. Ñu koy naqarlu bu baax, di ñaan Yàlla ñooñee nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, yal na Yàlla xaare leen àjjana, yal na Yàlla yofal suuf seen kaw, yal na Yàlla boole leen ci borom bàmmeel yu yaatu yi, borom bàmmeel yu sedd yi. Ñu ñëwoon fii ci quai de pêche Ouakam bi, doxantu waxtaan ak suñu mbokk mool yi, ndax ñëpp xam nañ ni ñii mbir mi di dal, suñu mbokk mool yi dañ cee bëri, ndax ñoom ñoo moom gaal yi, ñoo koy dawal, waaye bëri na ci ñoom ñoo xam ne tey Jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci géej gi ci ñàkkum jën tax na ba ñoom ñëpp ñu bàyyi li nga xam ne seen métier la woon doon leen dundal, daa di jël ay risques di dem tugal te jaare ko ci géej gi. Loolu moo ñu andi woon tey ñu waxtaan ak ñoom, déglu leen, waaye ñëpp bëggoon ci profité nag pour lancer un message aux Sénégalais, rawatina nag ndawu Sénégal yi, jeunesse bi nga xam ne tey ñoom la mbir mi gën a concerné. Message bi nag dañ koy xaaj ñaar. Bu ci njëkk ñu ngi koy jagleel Macky Sall moom ci boppam, moom mi nga xam ne moom moo woote boppam bu ñu génnee ci élection yi ni mooy président wu Sénégal. Moom moomu Macky Sall nga xam ne tey moom mooy doxal, moom la ñuy njëkk a waxal ne ko am réew kenn du ko yor ci tappale ak naxe mbaay. Mën ngaa yor say discours, yor sa administration, yor say ministre, yor say journaliste ñu lay waxal, yor sa propagandiste ñu nekk ci réseaux sociaux yi, lu ne ñu wax ko ne yaa fi gën a aay, yaa fi mën, li nga fi def kenn defu ko. Waaye gis nga li tubaab naan lépp à l'épreuve des réalités, mooy liy firndeel mbir mi mooy li Sénégal yi di dund bés bu ne. Te lii xew tey ba ndaw ñi jëlaat gaal gi naan ña ngay dem Europe, wane na ni da ngaa échoué yow Macky Sall. Échoué nga échec boo xam ne kenn xamul fu mu yem, mënuñu koo natt. Ma fàttali ni yow Macky Sall da ngaa diggante woon ak ndaw ñi bi ngay falu 2012 ne di nga créer diggante 100 000 ak 150 000 emplois at wu ne. Loolu boo ko xaymaa ci 5 at yi day nekk diggante 500 000 ak 750 000 emplois. Jàpp naa ni tey su doon 6, 7 at yi jiitu ci sa nguur, bu doon créer nga 750 000 emplois, gaw mu ni tey dina am ay xale yu jël gaal gi ne ñoo ngi dem Europe. Loolu defoo ko. 2019 nga ñëwaat taxaw ne di nga créer 1 million d'emplois. Xeetu naxe yooyu ngeen di naxe, neewoon nga di nga def 15 000 logements sociaux. Amul benn logement social boo xam ne livré nga ko. Nga ñëwaat taxaw bii pa diggaat waa Sénégal 100 000 logements sociaux. Gis nga réew naxe ak dige ci loo xam ne yow ba nga koy wax xam nga ni fas yéenewoo ko def, mënoo koo def, ndax du ci xam-xam, du ci mën-mën nga war koo mën a def. Loolu yorul réew. Yow Macky Sall, liy wone, liy firndeel sa échec mooy da ngaa taxawal ay jumtukaay yu bëree ba bëri ne loolu pour sàmmonteeg ndaw ñi am liggéey la. Nga créer FONSIS, créer FONGIP, créer ANPEJ, ñu wëlbatikuwaat nga créer DER, créer Prodac. Façon bu ne créer nga ko, bu ne ñu def ci ay milliards yi milliards yi milliards yoo xam ne nee nañu pour ndaw ñi mën a am liggéey la. Tey ndaw ñooñu nga diggoon liggéey, ñoom ñooy ñàkk seen bakkan ci géej gi parce que amuñu liggéey ci biir réew mi. Waaye naka la ñuy amee liggéey ci biir réew mi? Réew lu koy defar mooy la Yàlla may réew moomu ci koom-koom, ñu fexe ba waa réew ma téye ko. Waaye yow Macky Sall, la ñu Yàlla may ci pétrole, la ñu Yàlla may ci gaz, lim ñu may ci zircon, lim ñu may ci phosphate, lim ñu may ci or, lim ñu may ci fer, lim ñu may nag ci géej gi nga xam ne 716 kilomètres de côte boo xam ne Yàlla may nañu loo bëgg ci jën mi ngi fi. Loolu lépp da nga koo taxañ boole ko jaay ko waa tugal, jaay ko ci njëg yoo xam ne amalul benn njëriñ Sénégal. Réew moomu naka lañ fay créer emploi? Réew moomu naka lay defaroo? Kon li ma bëgg a wax mooy yow da ngaa woroo ak li nga diglante woon ak Sénégalais yi. Vous avez trahi le peuple sénégalais. Votre serment, vous ne l'avez pas respecté. Moo tax bu ñu newoon ci réew mu jaar yoon, yow Macky Sall da nga waroon dellu lenge gi, jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen mënuma, mësuma mën, delloo naa leen lenge gi, seet leen keneen ku ko mën a def. Bu ñu newoon ci réew mu normal, yow war ngaa am looy rus lu dul taxaw naan yaa ngi naqarlu, yaa ngi am compassion ci ñi nga xaj ndaw yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Ndax li tax ñoom ñuy def loolu, sa responsabilité la yow. Les Sénégalais ont besoin que vous respectiez vos engagements. Loolu la Sénégalais yi soxla, waaye soxlawuñu nga toog jaay réew mi yëpp, toog ba réew mi sànku, toog ba ndaw ñi di dee ci nga ngay génn naan da ngay jaale. Loolu du lu Sénégalais yi soxla. Kon li ma wax Macky Sall, maa ngi koy wax peuple sénégalais bi yëpp. Yàgg nañ leen wax ni am réew La koy defar du caaxaan. Nañu xoolaat nañuy doxale jamono tànn, nañu xool nañuy tànnee. Ndax Macky Sall dañ koo jox réew mi 7 at, mu diggee woon ak nit ñi ni 5 at lay def, respecté wu ko. 7 at yooyu, sénégalais yi lott nañu ba fu lott yem. Lan moo waral bu élection jotaatee ñu dem génne alalu réew mi, xaalisu trésor public, nga xam ne sama lempo la, lempo taximan bi, lempo tailleur bi, lempo keneen, ñu waroon koo defaree hôpitaux yi, waroon ko defaree écoles yi, waroon ci defar tali yi, jox ndaw ñi liggéey, ñu teq xaalis boobu dugal seeni compte, ñëw di ci compal nit ñi pour ñu daw di leen voteel? Lii lépp ay leçon la war a doon ci ñun, ñu xam ni lay defar réew mi ci ñun lay jóge, ñun peuple bi. Ñun ñooy bëgg réew mi defaru, mu defaru. Te loolu dafa laaj ñu jiital lay intérêt Sénégal te bàyyi ay intérêt jamono. Mooy lii lan laa ciy am, ñaata lañ ma ciy jox. Tant que ñi ngi ci loolu, lii ñu dal ci Macky Sall dinañu yàgg dal, te fii la ñuy toog di jooy, suñuy doom di lab ci géej gi, wala ñu toog fii du ñu am liggéey, nit ñi mënuñoo faju, njàng mi doxul, foo laal daal métti na ci Sénégal. May daaneel nag ci lancer un appel ci ndaw ñi. Mooy li gën a am solo ci li ma tax a ñëw fii. La jeunesse sénégalaise, delloo si leen seen xel. Ànd ak li ñu wax yépp ci échec gu Macky Sall, ñun mënuñu leen encourager ci jël géej gi. Loolu du solution. Jël géej gi du solution. Suñ leen ko waxee nag, da ngeen naan ay moralisateur lañ, dañu ñëw di ñu jox ay leçons. Déedéet. Gis ngeen fa ngeen di bëgg a dem ba tax ngeen di jël gaal gi di jël di ci dee. Ñooñu amul lenn luñ ñu ëppale ci koom-koom. Ëppale wuñ ñu or, ëppale wuñ ñu fer, ëppale wuñ ñu phosphate, ëppale wuñ ñu zircon, ëppale wuñ ñu jën ak géej, ëppale wuñ ñu pétrole, ëppale wuñ ñu gaz. Ñoo leen ko ëppale fopp. Ëppale wuñ ñu suuf su nangu ba nga xam ne loo fa sànni mu sax. Xam nga lu ñu ëppale? Am fulla ci bëgg seen réew. Ñoom bañ ca tollee, dañoo takk seen digg ne duñu nangu kenn toog ci kaw askan wi yépp di gundaandaat moom ak njabootam ak ay ñoñam, ñun ñuy souffrir. Looloo andi woon Révolution française. Foo fu baax ci àdduna rek, dafa fekk am na jamono joo xam ne waa askan wi yëpp dañoo takk seen ndigg ne lii duñ ko nangu. Barki démb Soudan def nañ ko, Algérie def nañ ko, Tunisie def nañ ko, Égypte def nañ ko. Gis ngeen fo fu ne ci àdduna nit ñaa ngi jël seen responsabilité. Liban def nañ ko. Lan moo war a tax ñun Sénégal ñu jàpp ni war nañoo mën a seetaan rek ay homme politique yoo xam ne boo leen xayma woon ñoom ñëpp matuñu 1% de la population, matuñu sax 0,05% de la population, ñu toog suñu kaw jël alalu réew mi jaay ko, jaay suñu géej, ba tey géej gi mënatoo fi am jën, jaay suñuy suuf, jaay suñu pétrole, jaay suñu gaz, jaay suñu zircon, jaay suñu fer. Ñun ñu nangu loolu, wala ñu jàmmaarloog ñooñu, xeex ak ñoom, jëlee leen fi, defar suñu réew, ñu ne nañu dem jël suñuy gaal di dem Europe. Kooku mënuñu cee ànd ak yéen. Ay frère lañu, ñenn ñi seen mag lañu, ñenn ñi maase nañu, ñenn ñi yéen ñu mag. Comme may ngeen ñu nopp, wóolu ngeen ñu. Fu ma dugg ci dëkk bi ñu ne ndaw ñi Sonko la ñu àndal. Bu ay nit àndeek yow nag di sa njaboot, da ngay jàkkaarloo ñoom, xool leen ci biir bët, ngeen waxante dëgg. Échec am na ci nguur gi, échec am na ci ñi ŋànk nguur gi, waaye warul tax ñu daw réew mi, parce que ñun Sénégal rek la ñu am, te Yàllaa ñu ko tànnal. Yàlla bu ko sooboon, man mi damay juddu nekk allemand, Abbas Fall mais juddu nekk japonais, keneen keneen juddu nekk américain, waaye Yàllaa ñu tànnal fii. Dañ ci war a am fierté te xam ni suñu responsabilité fii la. Keroog bu ñuy jàkkaarloog Yàlla, suñuy laaj nan ngeen defoon ak seen environnement, du ñu laan lan ngeen def Europe de. Réew mi ma leen tànnaloon yéen Sénégal, lan ngeen def pour réew moom mu baax? Loolu la ñu Yàlla di laaj. Kon nañu toog ci réew mi en attendant ñuy xeex ba jëlee fi lu bon li fi ne, système bu bon bi fi ne. Nañu toog ci réew mi, liggéey réew mi. Liggéey réew mi nag du rek maa ngi xaar lu ma nguur gi di jox. Soo gisee ren ñu lancé modèle bu tudd vacances agricoles patriotiques, ndaw ñu bëri uyuñu si, dugg ci àll bi. Ndaw ñoo xam ne ñu ci bëri ci ñoom mosuñu woon bay, dugg ci àll bi dem ut tool di bay, te gis nañ ci njëriñ goo xam ne man bi ma duggee ci àll bi di visiter tool yi, ñu bëri dañ ma ne bés ni ki tey la ñu décidé ñun dañuy yor suñuy tool bopp di bay, parce que lii xamuñu ko woon, xamuñu woon njëriñ ji ci ne. Kon gëm sa bopp balaa la dara di am, balaa état di la defal wala waajur di la defal, nga jóg dem defal sa bopp, dem essayer.
Su dee Dakar nga juddoo, yoroo fi, mosoo xam feneen, génnal nga ne xaaral ma dem xool Ziguinchor wala Mbour wala feneen, peut-être su ma demee foofu dugg ci àll bi war naa mun a def dara. Réew moo xam ne 42 % de la population a moins de 15 ans, 62 % de la population a moins de 25 ans. Loolu daf ñu waroon jox li ñuy wax dividende démographique, mooy ndaw mooy tabax réew, ndax réew kattan a koy tabax. Kattan googu ñu bur koo yóbbu jox ko tayle ko Européens yi, ñoom ñu koy jëriñoo pour defar seen réew. Ñun ñu sàggane suñu réew. Bu ñu ko nangu, bu ñu ko Macky Sall jaral, bu ñu ko gouvernement am jaral, nañu toog ci réew mi, xeex defar réew mi. Te xeex boobu ñaari fànn la. Benn lay yàq réew mi, nañu takk suñu ndigg xeex ak loolu, jëlee ko fi. Ñaar mooy kenn ku ne ci ñun bu mu xaar lenn ci kenn. 500 000 wala 600 000 wala 1 million bu ngay def pour jël gaal dem, boo ko jëloon ñu ne nawet jot na, nga dem jënd sa jiw, jënd sa semence, dugg ci àll bi, ñu abal la suuf nga bay, di nga ci am loo xam ne boo moytul mun na laa jural leneen ak leneen ak leneen. Problème bi du rek loo xam ne dafa yem ci napp gi. Tey Sénégal, secteur boo jël, moo tax ñiy jël gaal gi di nga ci fekk ñëpp. Sénégal, transport bi doxul, artisanat bi doxul, tourisme bi doxul, mbay mi doxul, càmm gi doxul, transport bi doxul. Amul benn secteur boo xam ne tey ci biir Sénégal mun nga ne secteur bi mi ngi dox ba ay ndaw war faa mun a jàpp jafandu di fa am seen sutura. Loolu nag dafa traduire échec général boo xam ne ñu ngi koy tudd. Mës naa wax nag ci sama benn wax tamit nii, loolu maa ngi koy jagleel occidentaux yi. Munu leen ñëw jël suñuy ressources naturelles yëpp ba pare jàpp ni population yi du ñu topp seen richesse. Boo ñëwee jël jënu jàmbur yi, nit ñi dinañ topp jën gi dem fi mu nekk. Boo jëlee seen or wala seen pétrole, dinañ topp sol dem fekki la fa. Loolu moo andi problème mu moo gën a aggraver problème immigration clandestine. Waaye man mënuma blâmer occidentaux yi, parce que comme disait le général de Gaulle, les nations n'ont pas d'amis, elles n'ont que des intérêts. Tubaab gi, chinois bi, keneen ak keneen, dañu am seen fulla bopp, xam li ñu bëgg. Ñun ñoo xamul li ñu bëgg, ñun ñoo amul suñu fulla bopp. Su ma nee ñun nag, mooy ñuy jiite, Macky Sall ci boppam, nga xam ne tey intérêt tubaab moo ko gënal intérêt nit ku ñuul. Kon man, je n'ai pas à blâmer les autres. Kenn ku ne sa intérêt ngay défendre. Tubaab bi bu amee fullaam, bàyyi dëkkam, def 7000 kilomètres, ñëw nangu suñu tefes, nangu suñu jën, ñun ñoo ñàkk fulla, te Macky Sall moo ñu ñàkkloo fulla. Message yooyu li ñu bëggoon lancer jeunesse bi: c'est pas parce que les politiques publiques ont échoué qu'il faut prendre les pirogues. Loolu duñ ci ànd ak yéen tey, duñ ci ànd ak yéen ëllëg. Seeni xarit lañu, seeni mag lañu, wóolu ngeen ñu, déglu ngeen ñu. Suñu combat fii la Sénégal, nañu des Sénégal, xeex xeex bi, defar réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Je m'appelle Abdoulaye Gueye, j'habite à Ouakam. Waaw, man li ma métti laay wax ci Sénégal rek. Waaw, lu ma métti ci Sénégal rek laay wax. Lu tax xale yi di jël gaal gi? Parce que ñoom jël nañ géej gi jaay ko tubaab yi, jël géej gi jaay ko tubaab yi. Tubaab yi jóge seen dëkk ñëw jël suñu am, yóbbuwaat ko seen dëkk. Bi ñu ko yóbbuwaatee seen dëkk, xale yi bu ñu demee ñëw duñu am dara, bateau yi jël nañ lépp. Boobaa xale yi dañu jël gaal yi dem. Macky Sall, bateau yi mu jaay yooyu noonu yi mu jaay la jënd ay machine ak ay kii di ko naxee mool yi, di leen ko jox ñu ñuy rey. Ñu Sénégal dee nañ ba pare. Fii da ngay dem hôpital, démb minuit laa dem ba 7 heures du matin si koo xam ne dëppal masque rek muy bëgg a dee, amuñ kenn ku ko mën a faj. Moo ne Sénégal doxul, dëkk bi jaay nañ ko tubaab yi. Kon de jaay nañ ko tubaab yi, ñu dem ñu jël suñuy gaal dem fekki tubaab yi. Looloo tax booy looloo leen metti. Mais nag su ma sañoon ñun ñëpp ñu toog Sénégal, liggéey Sénégal, parce que Sénégal lañ am. Sonko lu mu wax dëgg la, ñun dañu war a toog Sénégal liggéey suñu, parce que Sénégal lañ am, que Sénégal lañ am.
Nee na Pastef Genoa Italie la, dafa tombeeg lii mu ñëw. Lii rek wane na ñun lu ñu am kenn amu ko, ndax tey su ne woon Genova du dugg ci ndox mi di sangu, ndax jamono ji ñoom ñi ngi soit ma nga ca àll ba di liggéey, wala ñoom ñi ci 8 degré, 7 degré, ndox maa nga sedd guy. Soo ñëwee fii ñun di nga dugg ci ndox mi sangu ba doyal. Kon li ñu am ñun la ñu Yàlla may da ko mayul kenn. Mauvais dirigeant rek mooy suñu problème.
Benn constat bu ma def rek au niveau du Sénégal, man pour man Sénégal dëkk bu riche la, amuñu dara lu ñuy envier tubaab yi. Boo xoolee li fi nekk rek ak oto yi fiy daw, kër yi fi nekk, mais pour man am na benn déséquilibre boo xam ne man mënuma ko comprendre. Pourquoi richesse bi nekk ci benn loxo, benn catégorie rek, les autres ñu bàyyi leen?
Loolu benn affaire la boo xam ne mënu ma ko, parce que boo xoolee dëkk bi, c'est un pays riche. Xoola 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 lu ñu wër yëpp. Mais comment ça se fait que mu yam ci benn côté rek, bañ a wàcc ci beneen côté bi? Te lu ma seetlu mooy on dirait que gouvernement bi dafa bëgg sacrifier une partie de la jeunesse pour ñu continuer nekk ignorant, bu ëllëgee mu am benn catégorie boobu mooy continuer jiite ba léegi.
Ça va Merci beaucoup.
Ah, kontaan nañ si yow. Moom neex nañu moom.
Ah, jërëjëf.
Man moom bett na ma trop trop sax, wax dëgg neex Yàlla.
Lii c'est naturel.
Xalaatuma ko woon
fenn. Def naa fii laa mujjee ñëw man, tefes yëpp.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, mais ndam rek. Ndam rek. Ñu ngi si ginnaaw booy bi de. Ñu ngi si ginnaaw booy bi, incha Allah.
Man daal nageur bi moo ma intéressé, nageur bi ah.
Prési, prési, bul fàtte contrat yi bato yi. Instant ñun ñi sax dañuy xaar, bu ñu gisoon occasion dañuy dem de. Ah ay waay, géej gi jeex na. Prési, géej gi jeex na.
Waaw. Nee nag ay dem, ay dem géej, ay dem laay bañ a dégg.
Ah ah ah, dinañ dem.
Fii ñu xeex defar suñu réew. Ñun fii la ñu am. Ok.
Cambis bi cambis bu mag la.
Waaw, dañ may invité benn jour rek. Ma
Kii mooy Bira, moo sos affaire, voilà. Ça dépend, ça dépend si yow.
Nag moom rek.
Voilà.
Benn
Soxnaam moo nekk noonu, Issa, ku baax la moom tamit. Xam nga moom moo ñuy jàppale si tefes gi fii. Moo toog nii, Issa Gueye.
Voilà. Alhamdulilah, Issa, waaw.
Issa la tudd, Issa.
Issa, waaw.
Waaw, kii mooy borom këram, Birahim Dieng la tudd.
Waaw.
Kii mooy borom mbaar mi. Monsieur Dieng, monsieur Omar Ndoye.
Cambis bu mag la nag, dañuy fal di folli fii.
Voilà.
Parce que actualité rek la ñuy waxtaanee, ay borom xam-xam ñoo fi ñëw.
Borom cuuraay bi nag mooy kan?
Chaque dimanche.
Borom cuuraay bi.
Balla la tudd. Kii mooy defar kaabal yi.
Ah, ok. Ok.
Li si des ñëpp ay pêcheurs
Moom bu am lu lay soxla moo ñu koy defaral. Xam nga hasard artisanat Yooyu la.
Dieng.
Kii mooy agent de pêche bi.
Agent de pêche, ok. Ah ah, ok, c'est vrai. C'est vrai, ça va.
Gaa yi daal léegi nii sa waay.
Waaw, mais.
Yow moom.
Très bien.
Jàppal ne mbaar bi daal sa mbaar la.
Non, dinaa fi ñëw ñu waxtaan.
Waaw, heure boo paree daal, boo waxee góor rek. Góor bu ñëwee fii dinañ la xaar.
Waaw. Non, góor dina ko organiser. Damay ñëw benn après midi rek ñu teg ataaya.
Comme ça boo ñëwee ñu lakk la jën sax.
Dañ ne woon nag nañ ñëw nuyu leen. Sàkku ñaan it. Waaw, xam naa ni beneen yoon suñu ñëw dinañ gën a am temps ñëw toog waxtaan. Waaw, jërëjëf.
Vraiment ñu leen dalee jàmm parce que da ngeen ñu bette, waaye nag loo xalaat rek mu ngi fi. Ñun sant sama njaboot gi moom tubaab fakal la. Ah, noo mën a ñëwee dinañ wax ak yow li ñu war a wax ak yow, dinañ jëflante ak yow tamit li ñu war a jëflante ak yow, njëkk ak teranga. Xamuñu dara lu dul liggéey yi dem ñëw kese, loolu rek lañ am, amuñu leneen. Bu gisee nag koo xam ne kii daf ñuy jàppale si wàllu liggéey bi ak yooyu, ñu am si yaakaar am, dañ lay tàllal loxo rek.
Jërëjëf.
Te xaar Yàlla.
Jërëjëf.
Loolu daal vraiment njaboot gi daal tubaab fakkaal, macha Allah. Di leen sant, di leen gërëm.
En tout cas ñu ngi leen di masawu, di leen jaale bu baax tamit. Di ñaan Yàlla en tout cas mu yokk sutura bi, jàppale ñu ba ñu moomaat suñu réew. Loolu moo jar a ñaan way. Jërëjëf, merci.
Léegi lii la créé pour ñu bàyyi gaal yi nga xam ne ñun moom la ñu war a demee géej. Léegi lii li ma la si mën a conseiller mooy que ni ça coûte presque 3 millions wala 2 millions et quelques wala 5 millions.
Bu nekk.
Mais ñun suñ gaal yi lu mu seer seer buñ dépassé benn 1 million 500 am suñ gaal.
Waaw, mais est-ce que gënul dëgër?
Bii nii dëgër na, mais dafa am matuwaay yu mu ko war a accompagner yoo xam ne gisaguñ ko fii. Dëgër na, baax na, mais tamit li mu àndal mooy que ne géej gi dafa am nuñ ko war a def ba nga xamante ne gaal yi boo ñëwee da ngay kose.
Ok, kee ay Waaw.
Vague yi dañ ko war a rey si kaw. Ko defee gaal yi duñ ko mën a di xëcc chaque jour di yéegal. Comme suñu yos yi bu ñu ñëwee dañ koy pointé direct.
Waaw, je vois.
Waaw, mais loo xam ne la état moo ko xalaat, baax na moom, à long terme la, mais instant bi ñu toll nii mën nañ guñ ko.
Je vois. Ñaata lañ fi andi?
Bari na, fii lañ koy defaree, usine baa ngi fii.
Usine baa ngi fii.
Xam naa boo fi ñëwaatee ñu.
Mais mënagu leen ko duggee ci géej gi.
Non, pare ñoom dañ ko liggéey fi mu toll nii. Yi ngay gis nii moom la ñu war a def échantillon si dëkk bu nekk. Mooy première partie bi, mooy démarrage bi quoi. Ñoom commencé nañ ko, mais xëy na sax boo xefee duñ ko fournir. Dañ lay ñaan Yàlla nga fournir ko yow.
Plus particulièrement ñi jëkk ñiy dem en immigration, c'est les pêcheurs. C'est plus particulièrement les pêcheurs. Et c'est dû à quoi? C'est dû à la rareté de la ressource halieutique. C'est dû uniquement à la rareté de la ressource halieutique. Et qu'est-ce qui a provoqué cette rareté de la ressource halieutique? Mooy les licences de pêche qu'on a attribuées aux bateaux étrangers ak Un manque de suivi, un manque de suivi de la faune aquatique sur tout le littoral. Bu ñu toogoon ne dematuñu pêche, dematuñu pêche, grève pendant un mois, 2 mois, l'État va dina jóg suñu affaire. Mais l'État du Sénégal nous a laissé à l'abandon à l'heure actuelle.
Merci, merci Père.
Jërëjëf.